Répétition ba ngir waxtaan ak moom, kooku nag du kenn ku dul Ndaxte Lo. Duñ def lu nuyu ko, bàyyi ko mu nuyoog internet yi balaa ñu tàmbalee. Ndaxte, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, di kontaan bu baax a baax ci seen présence fii nii ci répétition bi.
Macha Allah, le 12, borom le 12, comme ni ma ko waxee sànq.
Gis nga, ñoom moom le 12.
Non, après dañuy dugg foofu.
Incha Allah.
Premièrement, ñu lay jaale sa xarit, mën nañ ne Lamine, parce que yéen a bokkoon nekk fi nga xamante ne nii mooy seen Petit Gallé, même bu fekkee yaa ko fa njëkk tamit, ñu la koy jaale bu baax.
Ah, kontaan nañ ci bu baax a baax, parce que Lamine moom sunu Lamine la. Man sama xarit la woon. Vraiment xale bu yaru, xale bu simple, xale bu jovial, franchement. Mais Yàlla lu mu tudd rek day am, te ku nekk njëkk a dem rek la, waaye ñun ñëppay fekk ci. Mais Yàlla na yéex, incha Allah.
Nan nga yëgee décès?
Par Nafi, ah, répétition lañ toog, Nafi génn ñëw tiit, maa ngi ko naan lan la, ma ne orchestre bi xaar leen, mu ñëw ne ma Lamine moo décédé. Ma ne leen nañ arrêté ñu ñibbi, parce que mënatuma woon répété. Ma ne leen nañ ko arrêté, fekk boobu trois morceaux rek lañ defagum woon.
Ndeysaan.
Ma ne leen nañ leen arrêté ñu ñibbi, dañoo am dëj. Après ci lañ demee.
Insécurité bi nga xamante ni am na si dëkk bi, lan nga ci wax en tant que porteur de voix?
Ah, insécurité bi moom dañ ci ñaan rek sunu kilifa yi, nguur gi, ñi nga xam ne tey ji ñoo ñu war a protéger, ñu gën a taxaw ci loolu. Parce que bakkan dafa fort.
Dëgg la.
Te romb nit nii rek mu neex la, nga mel ni ku yore sa mburu jël rek fu la neex jam. Loolu tamit nañ ci waxante, nañ waxante dëgg. C'est quelque chose boo xam ne nit bakkan ci boppam moo fort. Te tey ji ki jam, bu ñu jamoon rakkam wala ñu jam magam, dina metti lool ci moom. Sàkkantuma laal nag nga jam doomu jàmbur. Xalaatoo yaayam, xalaatoo ay mbokkam, xalaatoo soutien de famille. Ñoom daal nañ ñu ci dimbali bu baax a baax, ndax temps yi, ah, fenn wóoratul de.
Wóoratul de, ba pare liñ lay def ba pare daal lay sosal.
Ku yabu ñàkk sa Waaw, daw Yàlla baax na, Yàlla baax na.
Macha Allah, mais Lamine ban genre nit la woon?
Non, nit ku baax, comme ni ma ko waxee sànq, xale bu yaru, tubaabe, bëgg boppam, set, bëgg yaayam surtout ak famem. Maa ngi leen koy jaalewaat bu baax a baax a baax a baax a baax. Lamine ñun sunu Lamine la, sunu Lamine la, ñun moom duñ ko bokk ak kenn.
Masta.
Incha Allah.
Masta, macha Allah, est-ce que mën nga ñu ñëwaat sa début carrière?
Sama début carrière moom yéen ñëpp fekkee ngeen ko.
Début bi, xam nga Man dama ci bëgg di wax.
Non, début moom yéen ñëpp fekkee ngeen ko, seen Petit Gallé fii lañ doon yàgg répété et tout. Fi ngeen ma fekkaat tey.
Ndeysaan.
Kon sant Yàlla bu baax, de seen Petit Gallé à tey ji Ndaxte carrière solo.
Macha Allah, sa relation ak waa Prince Art?
Ñoo may manager, ñoom ci label bi laa bokk, je fais partie du label. Ñoo may yar ba may xale ba tey. Avant ma intégré label bi, ñoo ma doon jubbanti, naan ma nii ngay aw, jàngal ma ni may def, jàngal ma nii ngay wéyee. Parce que am voix bu neex yomb na. Excusez-moi, am voix bu neex yomb na, mais xam ni ñuy wéyee moo jafe.
Dëgg la.
Te ñoom dañ lay jàngal nga xam ni ngay wéyee, ndax ñun ñëpp ku ci ñëw da nga naan mën naa wéy. Mën nañ la tegal sax musique bi tëgg dem nga réer wala jaaxle wala naan eh fii kii wala nga jaxasoo, yooyu yëpp jàngal nañ ñu ko.
Boobu ay xale
Comme par exemple ngay woy, nit taxaw sa kanam naan la neexul neexul, genre loolu lépp formé nañ la ci. Nan nga war a réagir, nan nga war a def. Parce que lu négatif loo gis, lu positif da koy damm. Bu la nit ñëwee bëgg la damm, neexul neexul, reetaan ko, suuri.
Macha Allah. Sa diggante ak ki nga xamante ni mooy Ngone Ndour, parce que man damay am chaque fois su ma leen gisee, loolu laa leen di njëkk a laaj presque, seen diggante ak seen maman Ngone Ndour.
Kooku suñu yaay la, wax nga ko, kooku suñu yaay la, comme relation yaay ak doom. Suñu yaay la te lakkal nañ ko, sonal nañ ko, moom maa ko si gën a yab.
Mbaa
Waaye na ma baal rek, tàngoor moom xam na ma, waaye ñu ngi koy sant di ko gërëm, ndax teg nañu ci yoon boo xam ne vraiment réccu wuñ ko. Xam nañ ko ñu doon, xam nañ suñu bopp, soxla wuñ kenn di ñu seedeel. Nit ku nekk yaa mën a seedeel sa bopp, ndax li nekk ci yow xam nga ko. Kenn deful, ku tëju xam sa bopp. Loolu rek c'est ce qui m'importe. Sant Yàlla bu baax.
Est-ce que mën nga ñu nettali benn anecdote sa diggante ak moom? Parce que ñàkkul ne am na loo ko mës a def ndaxte.
Non.
Ñàkkul de.
Tata Ngoné, lu ma mës a def ci tooñ ko de lañ dëkk. Xoola, moo may woo nii, daa bëgg turam. Moo may woo nii, excusez-moi, baal leen ma rek. Allo Tata Ngoné, maa ngi nii, ça va? Xoola, mën naa la rappeler nii, dama nekk di interview. Waaw, si, ah d'accord, su may pare di la jël sa buntu kër, ñëw indi la fii ci répétition bi, cortège.
Waaw, d'accord, maa ngi finir woon. Ok, merci. Excusez-moi de.
Mais dañu gis kenn njëkk la woo, jëluloo ko, Tata Ngoné woo la, nga décroché.
Kooku sama yaay la.
Tamit loolu.
Non, numéro bi ma woo xaw ma kan la.
Ah ok.
Te bu ma nekkee fii, loolu c'est pas urgent, mën naa pare génn laaj ko kookan la ak genre yooyu, te xamoo ci kan ngay tombel.
Tata Ngoné daal fu mu la wooyee da nga koy décroché.
Non, xam nga koo xamul lii dama koy décroché. Kooku dama koy décroché. Xam nga ku la woo xamoo kan la. Maa ngi en pleine interview. Sénégal xam nga nu muy demee. Nit mën na la woo wax la lu kii te ñu ngi interview. Te Tata Ngoné xam naa ko, xam naa lim ma war a wax. Moo tax.
Kon des fois ñu woo la wax la lu la naqari.
Non, ku ma def loolu ñu jàll cyber, loolu kay am benn problème.
Pardon?
Léegi.
Ah, mbaadu léegi yow yaa ngi
Mooy yow luy loolu. Ku ma wax loo mu war tax ñu jàll. Dëkk bi daa am loi. Du ma tooñ, du ma saaga. du ma wax nit
Mais du quoi, mais du ñàkk des fois nit woo la wax la ay wax.
Non, man moom Yàlla daf ma ci suturaal. Pour wax dëgg, Yàlla daf ma cee suturaal ba sant naa ci Yàlla côté boobu. Aw ma ci lenn loo xam ne tey ji nit mus na ma koo def comme woo ma ni benn jour, mais loolu yàgg na. Mun naa ne ça fait 4 ans ci ginnaaw su ma juumul, ça fait 4 ans ci ginnaaw benn numéro privé woowoon ma: "Allo, ay yow, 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 ndaxte sama fans, sama beneen fans da fekk dafa am keneen ku mu bëggoon." Mu ne yow lii rek dagg. Xam nga numéro privé doo ko mën a rappeler. Boobu ba tey laa du jëlat numéro privé ndax ki la wax doo mën a tontu.
Fa nga jaaree Suur numéro privé.
Bàyyi naa
Te yow ku la wax da ngay bëgg a tontu.
Ah, du ma la tontu moom, dama lay enregistré yóbbu xëy yóbbu ko cyber.
Macha Allah. Mais nan nga gisee musique actuellement? Parce que gis nañ ne tamit ndaxte mu ngi percé, macha Allah. Ah, nan nga gisee actuellement?
Non, actuellement musique bi ñu ngi ci góorgóorlu parce que gis naa ñu ngi def son yu nice. Franchement, sama collègue bi nga xam ne Mouhamed génne na démb benn teaser, son bu nice na ko ñëpp daw xaar ko. Gis naa tamit yeneen artistes yi, franchement son yi ñuy génne neex na ñoom ñëpp, macha Allah.
Macha Allah. Nga jëm si le 12 nag, lan nga ñu ci mën a wax?
Le 12, spectacle bu extraordinaire, spectacle bu ñuy wax spectacle lañ leen indi le 12, parce que tey fekkee ngeen répétition bi ni mu mel. Bu ñu paree nii léegi dañuy jàll ci deuxième phase bi moo tax, mais comme que xaw ngeen yàkkamti rek, après dinañ leen kii di ngeen ko fekkee.
Dégg ñaw. Kon yow na nga ñu jox partie bee bi ci des nga denc ko, ndaxte yow war nga ñu def nii.
Ah, def naa leen ko de tey.
Kon li ñu jot a déglu nii nii am na leen lu des.
Non, foog le 12 incha Allah pareel nañ leen lu extraordinaire, na ko ñëpp xaar daal incha Allah.
Macha Allah. Mënuñu jeexal te waxuñu tamit ci li nga xamante mooy actualité. Tey jii ngay waykat, nekk nit boo xamante ne ni xale nga, mais dañ la respecté, jox la cër, parce que xam nga sa bopp, xam nga li nga war a def ak loo warta def, kenn du la dégg ci loo xamante ne nii mooy loolu. Macha Allah, ñu la ci encouragé bu baax a baax. Tey jii sa nawle boobu di du ma ne sa nawle sax, sa raq bi nga xamante ne nii mooy Bibiche, gis nañ clip bi nga xamante ne def na ko fi yàggul. Démb ñuy wax ni convoqué nañ ko cybercriminalité, nan nga gisee loolu? Lan yan conseil nga ko mën a jox en tant que sœur?
Non, man moom franchement loolu du ma ci bëgg a wax wala ma bëgg cee sori franchement, parce que vie privée jàmbur la te bëgguma di franchir limitu nit ki. Comme li ñuy wax rek, ma liberté s'arrête là où commence celle des autres. Ku nekk ak sa choix.
Mais le fait que ñu convoqué ko, loolu tamit war nga ci war a mën a wax.
Ah, loolu mënuma cee wax, mënuma cee wax, bàyyi leen ma rek, mënuma cee wax, mënuma cee wax, baal leen ma ko rek.
Macha Allah. Ñu bëri tamit di wax di ndaxte Mia Guissé lay imité, lan ngay tontu ci loolu?
Ah, ñoom ay royukaay lañ te ay référence lañ, mais je pense que ndaxte propre style am la yor, Mia yor propre style am. Ku ci nekk tey jii ci sa propre liggéey nga nekk. Sant Yàlla nag, nit ñi ñoom ñooy comparer, ñoom ñooy jël ne kii nii ak nii, seen point de vue la.
Tey jii pare nga pour def duo ak sa mag yi?
Bien sûr. Non, duo yi commencé na. Ah, commencé na.
Ah.
Génne rek a ci des waaw.
Ndaxte am na loo ñuy nëbb de.
Li ma leen nëbb, li ma leen nëbb moo ëpp li ngeen gis, waaw.
Pardon?
Bul tiit.
Ah, tiit naa kay.
Ah, duo yi commencé nañ. Duo yoo xam ne ku ko dégg taf gémmiñ, incha Allah. Sant Yàlla bu baax.
Lan ngay wax sa rakk yi nga xam ne ñoo ngi bëgg a dugg ci musique?
Ah, di leen wax ni que rek doon na loo xam ne duma ci nekk ba pare di décourager loo nit. Neex na neexul comme lépp.
Tax neexul?
Fulla, fayda, moytu, concentration, xam li nga bëgg, xam li nga xam ne tey ji buñ la ca gisee muy lu ñaaw, xamal ni que tu peux dire au.
Au revoir à ta carrière. Nit ku nekk yaa mën a sàmm sa bopp.
C'est vrai.
Lu nit ñi wax ci àddina buñ la ca fekk. Ak nu mu mënti demee, carrière musicale, fulla, fayda, raar, xam sa bopp, xam li ngay wax, xam fi ngay taxaw, xam li ngay def. Ba pare liggéey rek mooy fay. Liggéey rek loo gis ku sonn, koo gis mu sonn ci liggéey, Yàlla dalay jàppale te dalay dimbali. Mais boo ñëwee toog bëgg ñi la encadré defal la lépp, yow da ngay ñëw rek toog, ñoom ñu defal la lépp, nga ñëw rek toppaat ci way génn. Foog ngay xoslu, di jug, di am ay compétence, di jug, di daanu. Xam ni que liggéey boo gis tey mën nga génn du dox, suba nga génn mu dox. Noonu la comme yëpp. Te di leen encourager bu baax a baax a baax. Yombul, mais boo ci farloo rek Yàlla dina defal ndam, incha Allah.
Macha Allah. Ndaxte lan moo ko may courage? Parce que courage tamit moo tax nga agsi fi nga takk si.
Exactement. Courage, mën naa ne sénégalais yee ma may courage. Parce que say sénégalais yi, boo dëkkee ak ñoom, am benn dundin boo xam ne dundee nga ko ak ñoom, am jaar-jaar comme ñëpp ñi nga xam ne tey jii ñoom la ñuy am jaar-jaar. Comprendre nga? Ba may xale ba tey ñu ngi dundoon, te depuis seen Petit Gallé da ngay gis tey jii ñii di bëgg, ñii di bañ, ñii di xoqatal fii, ñii di soulever. Kon da ngay jël li nga xam ne moom moo baax, nga dem ci, foncer ci, parce que nit, li ma lay wax sànq rek, le plus important mooy nga xam sa bopp. Te boo xamee sa bopp, doo ragal, doo tiit, te doo ragal.
Dëgg la.
Du gis nga, doo ragal, doo tiit, te doo xof ci dara. Ba pare am courage yu yeggali li nga xam ne moom nga commencé ci fulla ak fayda.
C'est vrai.
Loolu rek la courage moom. Sant nañ ci Yàlla bu baax a baax, ndax amul leen lu ñuy ragal, moom rek lañ jël suñuy mbir teg ko ci loxoom, te duñ ko fa teg ba pare di ragal, franchement.
Macha Allah.
Ñun relation nga am rek, gis nañ ko daanaka moom.
Non, moom sama, non, Racky sama mag la. Racky moom sama moom moo bëggal boppam. Moom vraiment daf ma bëggal boppam, man tamit ma bëggal ko sama bopp. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, ah, di ko wax ni que nag le 12 nee na ku ko fa dëgg ne ko masta, incha Allah.
Nga ne ko la Racky.
Ah.
Noo ko woyee?
Racky Aïdara, chéri Doro Gueye, yaayu Amira.
Yaay Amira.
Waaw, loolu rek laa ko ci tegal.
Nga woy sama benn xarit bu tudd kii Billy Borso.
Billy Borso, waaw.
Doon sama mbokk taalibe, doon sama xarit.
Ndeysaan, moom ku baax, ku baax Billy. Ndeysaan, ñu ngi daje woon ci Afchal lu mu waroon ñoo ñawal, ñu daje fa nii vite fait, mu jël yére bu rafet jox ma ko, ne ma dama la bëggal sama bopp, sama rakk nga. Man ku ma defal teraanga, même bu dee fukki dërëm, dinaa la dolli wala ma fay la ba wis la.
Dégg nga lii.
Bi ma koy woy sax yëgu ko, bi ma koy woy yëgu ko, bi may woy rakk yëgu ko, bi may woy nu mu tudd Jaja yëgu ko. Ñoom ñëpp bi ma leen di woo yëgu, bi ma leen di woy yëguñu ko.
Macha Allah.
Comprendre nga? Loolu lépp cofeel la, lu may fil la. Musique dama ko bëgg. Lu ma fil dugal sama woy rek dama ko ci dugal. Aw ma kii nii xale bu ndaw, su ma ko waroon woy dama koy woy, su ma ko filee rek dama koy def.
Macha Allah.
Aw ma ci problème.
Fàttaliku ñu le 12 fan la, sénégalais xam fan la ak.
Wonder Park, incha Allah, le 12 Wonder Park, te mu nekk place du souvenir, jàkkaarloog si Plaza, à partir de 19h ce samedi, maanaam gannaaw suba. Bu leen kenn jiitu foofu te bu ko kenn rate. Yeneen surprise yi maa ngi leen koy wax, mu ngi ci biir. Waaw, incha Allah, naa leen xaar, waaw.
Ah, le 12 du yomb.
Ragaluñu.
Xam naa ñu ngi fa.
Yéen sax ngeen a bañ a ñëw. Yéen a ubbi porte.
Non, bàyyi ñu ñëw ay 11h, dañuy yeewu rek dem Foofu la ñu naanee café.
Du ngeen añ nag. Naa leen xaar, jeex na.
Ok.